Rëy. Mamadou Fodé Gassama moo doon kon sëriñu Cheikh Gassama bi daan wax ci rajo bi. Cheikh Gassama lu mu masaan xam sëriñ boobee moo ko jàngal. Kooku egg na ci sax ñu di ko wooye mufti Sénégal. Mamadou Fodé Diaby moomu baayam ñu di ko maamam ñu di ko wax Cheikh Abdoul Qadir. Kooku xam nga ku war a maase la ak sëriñ Samba, sëriñ Mor Anta Sali. Kooku moom itam lii moo doxoon digganteem ak sëriñ Touba. Sëriñ Touba dafa mas a ànd ak sëriñ Mor Anta Sali ñu ñëw fii ci dëkk bii ci Ndar. Jamono yooyu mu ànd ak sëriñ Mor Anta Sali ñu ñëw ci dëkk bi, jamono boobu fekk Cheikh Abdoul Qadir moom mi sant Gassama di maami Mamadou Fodé Diaby Gassama ma ca Marsassoum, ñu tase fii ci dëkk bi. Yàlla atte kooku defoon nit ku baax koo xam ne kii ñu bari sax daanañu ko jiiñ ak wilaya, moom Cheikh Abdoul Qadir Gassama moomu. Sëriñ Mor Anta Sali daal di jiital sëriñ Touba. Jamono yooya ci 10 at la war a toll wala 8 at. Jiital ko ba egsi ci Cheikh Abdoul Qadir Gassama moomu, mu ne ko dama bëgg nga ñaanalal ma ci sama doom ji. Mu di ko xool ba mu yàgg, mu ne ko kii jër la ñaanal, li yàlla bind ci yiw lépp mi ngi ciy loxoom, dana nu dox ba muy ba àdduna bépp tege ci digg tenqam. Loolu itam seere la su rëy soo xam ne si Cheikh Abdoul Qadir Gassama moomu di maami Mamadou Fodé Diaby Gassama moo ko seereel Serigne Touba. Moom itam ci classe yi Serigne Mor Anta Sali ci la bokkoon. Ba nga xamee ne yëg na gis na sëriñ bi nag, dafa daldi sax ca loolee, fas yéene fasanteeg sëriñ bi wëlëre, fasanteeg sëriñ Mor Anta Sali wëlëre, di jokk nag wëlëre woowee di dox ba mu gaañoo itam doom ja di doxal wëlëre woowee ba bi nga xamee ne Mamadou Fodé Diaby Gassama moom mi nga xam ne moo nekk Marsassoum mi ngi dund tey, moom ci boppam it juddu moom itam fekk loolee ay maamam daan ko doxal digganteem ak sëriñ Touba, mu saxal loolee. Ba nee na mu tëdd genn guddi gént gi sëriñ Touba ak maamam, maamam ne ko yow day amuloo jom, xam nga ne jamonoonteeg sëriñ Touba gis ni nga xam ne nii tey man bu ma yàlla dimbali woon mébétuma lu dul bëgguma lu dul yàlla dimbali woon ma ba ma dellu Sénégal ba nekk doon surgëb Xaadimu Rasul, moos nga nekk fa di dund nemmikuwuloo ko, demoo ci moom toppatoo ko, xam nga ne loolu def nga gaaf bu rëy. Jamono yooye nag nee na fekk na Serigne Touba ñëw Touba, waaye ba mu géntee gis loolee nee na mu daal di xëy, moom Modou Fari Diaby Gassama moo ma ko nettali, sama xarit la lool. Am na benn téere sax bu mu def ci fànnul fiqh, daal di ma koy jox ne ma daal dama bëgg nga defal ma ci sa taqrir, maanaam seetal ma noo nga gisee téere bi, su fekkente ne d'accord nga ci téere la bu am maanaa bu ñu war a móol. Fekk fa Cheikh Mouhamadul Moustapha ki nga xam ne kii moo nekk premier xalif Cheikh Ahmadou Bamba. Bi mu ñëwee mu dal ci moom, mu dal di koy booleeg ndaw mu dem ziyaara ji xabru Cheikh Ahmadou Bamba. Ba mu fa toogee nee na ma xasida gi laa tagge Xaadimu Rasul. Damaa wax Xaadimu Rasul ne ko yaa rabbana zurna xabibaka ahmada man kaana fiina qudwatan wa musaddida man kaana fi ilmi shariati jihbidan wa muhaqiqan wa likulli daamin mawrida man kaana fi ilmi alxaqiqati aylaman wa liturqi ahli llahi saara mujaddida yaa cheikhu ahmadu qad ataytuka zairan min bu'di ardin ilaykum mutawaddida fali ajli xubbika lililahi wa linnabi inni uhibbuka lan akuna mufannada lillahi ma ajlayta an sanani alhuda wa abanta biltaxqiqi fihi mujaddida wa xadamta xayra alxalqi asdaqa xidmatin xatta xawayta wa nilta minhu almaqsada fajazaaka an acmaali birrika rabbuna xayra aljaza wa adaama aqbaka su'dada. Summa alsalaatu ala annabiyi almustafa wal aali ma asxaabihi wa man iqtada. Bi mu ñëwee dafa wax ne yow sëriñ bi, yow sunu boroom, noo ngi lay seereloo yow yàlla ne seere siyaare nanu sa xarit bi ñuy wax Ahmadou Bamba muy Xaadimu Rasul. Moom Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul mi nga xam ne mooy sunu royteef, mooy ki nga xam ne kii ku dëng moo la gindi.
Moom mi nga xam ne mii mooy gindee ci xam-xamu sharia, mooy ki nga xam ne kii moom rek a wéral, mooy ki nga xam ne kii mooy rootukaay képp koo xam ne kii dafa mar. Moom mi nga xam ne mii mooy fekk yoonu nit Yàlla yi moo di ko yeesal, moom dong nga yeesal yoonu Yàlla. Yow Xaadimu Rasul, dikk naa la ziyaare la ngir gis googee ma la gisoon ci guddi yaag sama maam joojee muy Abdul Qadir at-Tuubawi. Jóge ci réew mu sori, sopp la rek a tax ma ñëw ci yow ngir bëgg la, ngir Yàlla ak liggéeyal goo liggéeyal Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moo tax ma ñëw siyaare si la. Na la wóor ne maa ngi lay xamal ne bëgg naa la mbëggeel gu metti gu tar. Maa ngi giñ ci baat barke bi Yàlla ne li nga xam ne lii moo fi nekkoon di aw jub, di yoonu jub te lëntoon jaxasoo lépp, wuññi nga ko, leeral ko ba mu ne fang fangaaral, nit ñi di ci jariñu. Liggéeyal nga Xaadimu Rasul, liggéeyal nga Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam liggéey boo xam ne ba àdduna sosoo ak tey nit mësu ko koo liggéeyal. Loolu moo tax nga làq li nga làq, moo tax nga am li nga xam ne lii kenn amu ko. Li ma lay ñaan daal moo di sa jëf ju baax ji nga jëf, yal na la ko Yàlla fay ngën ji pay te saxal sa ñi nga fi bàyyi, muy say doom ak say sët, ñu sax.